Li gën a fës ci xibaar yi, lépp 30 nappkat yu Kayaar ak Mboro taxaw tey ñu leen di àtte ca tribunalu Thiès. Ñoom ñooñu ñu jàppoon leen gannaaw xeexoo yu métti yi woon seen diggante ba kenn ñàkk ci bakkanam. Macky Sall ak Barthélémy Dias doon saafonte ak waxante lu baax ci ndaje bi amoon démba. Moo ne day yàggul dara, ñoom ñaar ñooñu ñu ngi woon ci defante ak dàggasante vaax bi ak Mouhamed Ali Ba ci xibaar yi. Mu fekk jamono jooju maire Ziguinchor Ousmane Sonko woote ndaje conseil municipal bu Ziguinchor altine di bés bi ñu ko war a àtte ci digganteem ak Mame Mbaye Niang di procès en appel bi. Jàngatu kuy gëstu ci wàllum politique ci xibaar yi. Njiiti poste yi di leeral ne jëluñu benn nit bi directeur général bu bees ba mu fa ñëwee ba léegi ëpp na léegi 6 weer. Nee nañ nag dara amul ci li ñuy wax ne dañ faa jël ay nit ñu bëree bëri. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéeni kaay. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaanee wàccaayu campagne mbay mi nga xam te ne ñu ngi koy dëkkmal la. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nesalu ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Assane Diouf moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy da wax wàllum yoon ak at bi ñuy atte ay nappkat Kayaax ak Mboxo ci tribunalu Thiès. Audience spéciale nag lañ ci amal gannaaw bi ñu ko dàqee woon ñaar yoon. Toll na nag lépp 30 nappkat yi ñuy atte. Day dem foofu lee ca tribunalu Thiès, fekk fa Cheikh Anta. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, Alaaji Ndiogou Diène.
Fu ngeen toll waxtu wi ci àtte bi?
Waaw, jamono yi nag, comme ni nga ko waxee rek, lu toll ci 33 ay pêcheurs yu diggante Kayar ak Mboro ñi nga xamante dañoo amoon ay jàppante ba nag ay yàqu-yàqu yu bëri am ci jamono yi, ñu ngi leen di àtte. Ñu ngi jàkkaarloog juge bi nag. Juge bi nag daanaka bi mu jëlee kàddu, am na ñu bëri ñoo xamante ne daf leen di liiral procès verbal bi nga xamante ne ba ñu nekkee ca gendarmerie la ñu wax ak bu ñu ñëwee aussi daanaka li ñuy waxaat ci kaw tribunal bi. Am na suñu bëri ñoo xamante ne weddi wuñu, ndaxte am na koo xam ne sax bi ko juge bi laajee dana man de damaa gis rek samay xarit di raak di def manifestation, man it ma dugg ci. Kon moo kooku moom weddiwul li nga xamante ne maanaam wax jiñ nañ ko ko. Tey gis nañ ne ñu ngi leen di toppee daal ay yàqu-yàqu ci ñu ngi leen di jugé fii ci flagrant délit, ay coups et blessures volontaires. Gis nañu aussi ñi nga xamante ne ay yàqu-yàqu yoo xamante ne nee nañ ñoo ko def ginnaaw ay kër yoo xamante ne taal nañ leen, ay gaal ak ay moteur. Ñi nga xale yi nga xamante ne aussi amoon nañ ci ay gaañu gaañu talakoon. Am na ñoo xamante sax dugg si nañ ci salle bi. Bu ñu dugg see daanaka seen kanam yi ni mu mel, daanaka ñu bëri dañoo maanaam bañ leen a xool ndax ni ñu mel. Mu nekk mbir moo xamante ne daal mu doy waar la fii, ba tax na sax procureur bi mu jëlee kàddu nee na lu sensible la te war nañu am benn apaisement ci li nga xamante ne am na. Waaye nag juróom-ñaar ñi nga xamante ne ñoom it laale woon nañ ci ki nga xamante ne xeex bi amoon fële ci xonjoo ba kenn ñàkk bakkanam, ñooñee ci fi nga xamante ne mooy chambre criminelle lañ leen fas yéene atte. Jamono yi nag ñi ngi ci ba léegi interrogatoire yi, ndaxte dañoo bari, ndaxte 15 pêcheur ñoo jógee Mboro ak Kayar, am nañ ci 18, mu nekk 33 ñoo xamante ne ñu ngi leen di ci kanamu juge bi ñu fas yéene atte. Xam naa dina xaw a yàgg nag, ndaxte bu ñu paree nag ñii di avocat yi, ndaxte avocat yi nga xam ne moom mooy maître Sène moom mooy défendre pêcheur Mboro, ak maître Sène moom mooy défendre pêcheur Kayar, ki nga xamante ne moom mooy maître Fati ak maître Ayi ñoom ñooy défendre waa Mboro yi. Kon nag gis nañ ne tribunal bi aussi bari na nit lool, fu ne waaye jóge na fa di ay pêcheur jóge ci diggante Mboro ak Kayar fii ci tribunal grande instance bu Thiès. El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf Cheikh Anta, di ñu toppal kon at boobu jëm ci nappkat ya doon xeexoo di nappkat Mboro ak Kayar, toll ci 33 ñu leen di àtte kon tey ji foofu la te tribunal. Daañu dellu seek yow ànd ci seen yeneen i xibaar. 1 heure tegal 4 minutes ci tribunalu Thiès ak ci tribunal Ndakaaru.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen li di poste nga xam te ne fan yëpp moom la ñuy waxtaanee, gannaaw bi nga xam te ne nguur gi nag kilifa ya fa nekk am nañ mbébét daal di defaraat kër googu, suqali ko, jaarale ko nag ci ku bëgg a dem ñu daal di bàyyi nga dem fay la ñu la war a fay. Ñi nag di syndical si xam ne woon ne sax ne li gën a doy waar mooy jamono ji ñuy jooy jafe-jafe, am na lu téeméer nit ñoo xam te ne ay politiciens fexe nañ ba jël leen fa ca poste, di loo xam te ne nag kilifa yi weddi nañ ko, nee nañ amul benn nit boo xam te ne jël nañ ko fa. Li am moo di ne ay nit ñu fa amoon contrat ñu war a leen a régulariser. Dañ ciy déglu ki ñu dénk jokkoo gi ca poste di Marc Silva.
Directeur général jëlul waa këram, jëlul ñu nekk ci wetam, jëlul waa département am, jëlul kenn. Su amee kii def politique tey, syndicaliste yi la, parce que directeur général tàllu ko, mi ngi ci beneen démarche. Tey amoon na nag, am na ñoo xam ne dem toog nañu poste, yàgg fa di liggéey, am ay plus.
Plusieurs contrats à durée déterminée. Ñooñu dañuy xool ndax ñooñu war nañu méngoo naak yoon, ñu teg ñu jox leen contrat. Ñooñu la, te ñooñu ay postiers lañu, ñun yàgg nañu liggéey ci poste bi. Donc tey ñiy yeew, ñiy jóg di sànni seen kaddu, di wax, dañuy wax lu leen neex. Il faut que nit yi dal.
Ci xibaar yu syndicaliste poste yi, am na ay homme politique yu fare ci nguur gi, fexe nañ ba ñu jël fa seen nit. Ñuy wax sax lu ëpp 100 nit jël na leen fa. Mbir moomu naka la demee?
Mais loolu mooy su nekkee am na, ça veut dire que dañuy jël ay nit ci mbedd bi, ñu dugal leen ci biir. Waaye mënu koo xam ne mi ngi poste ba pare, xam nga ay régularisation la ñuy wax. Donc te loolu amul benn nit bu ñu jëlee ci mbedd bi dugal ko ci biir. Il faut que nit yi dal te lu ñuy wax mu wóor leen, te dañ ko tàmm. C'est des gens yoo xam ne qui sont multirécidivistes, comme on dit, di defaat, di teg, di tegaat même chose, te même mode opération la ñuy def. Dañuy dénigrer, dañuy wax loo xam ne du dëgg, après toujours mu am ay problème.
Syndicalistes yi yàgg nañ leen dégg ñuy sàkku ñu amoon audit poste, xam ni ñu yore kër ga. Ndax audit boobu am na ak lan la fësal?
Audit boobu commencé na bien avant sax directeur bi toog, waaye bu mu ñëwee dafa encore tegay commission pour loolu rek. Donc pour mu am lu leer, mu xool nit yu fa nekk, mu xool loolu. Te ñoom ñii di ko dénoncer, ñoom la, ci ñoom la jógee, parce que ñoom xam nañu nu mu demee.
Nekkoon Marc Silva di ki ñu dénk jokko gi ca poste. Wax soxal wàllu njàng mi ak ñi nekk ci enseignement technique et professionnel, seenub syndicat nag daan amal grève 2 fan, mu jeex nag démb. Ñoom nag bëgg nañu gën leen fulaal ci seen wàllum liggéey, jox leen carte professionnelle ak tamit wàllum avancement. Nee nañ sax buñ leen faalewul, dàq ñu daal di banque seen loxo ci examen technique et professionnel bi ñu war a amal semaine bi di ñëw. Dañ ciy déglu Amar Kane, secrétaire général syndicat de l'enseignement technique et professionnel.
Li tax nag ñu gën a am naqar mooy tey dañoo gis ni ay collègues loolu ñu ñàkk, maanaam prise en charge boobu ñu ñàkk, tax na ñu ñàkk seen bakkan, parce que ñëpp xam nañu ne faju Sénégal dafa jafe. Ñu ne nag est-ce que dañu war a toog xaar ba di dem wala Yàlla diñu fi jëlee kenn kar kenn parce que tout simplement amuñu prise en charge? Loolu mooy benn question, mooy carte professionnelle yi nga xamante ni tey nii amul benn contractuel bu nekk enseignement technique et formation professionnelle bu bénéficier d'un seul avancement. Mu mel ni donc li ñu signé woon daaw dafa am lu mu wuute ak ñun li nga xamante ni moom la ñuy dund. Loolu la rek la ñuy dafa doy sëkk, ndax bu ñuy fàttaliku daaw ba ñëpp taxawee ne ñoom kontaan nañu, ñun dañu leen ne lii taxul woon ñuy grève, parce que du mbirum koppar, mais suñu mbirum nekkin ci biir école yi moom moo tax ñuy wax. Toog ak waa ministère am lu ñu xaatimoon, li ñu xaatimoon nag mu mel ni ay naxambaay la. Non, li ñu fas yéene amal, ñëpp xam nañu ne lu ñuy laaj nag suñu àq la ak suñu yelleef, nekkul lenn lu bees li nga xamante ni wax nañ ñoom ñoo xaatim ne dañ koy def, mais mu mel ni loolu yitteel leen. Te leen yitteel ñoom ñoo ngi ci loolu rek la.
Mu nekkoon Amar Kane, jiite syndicat bi ëmb ñi liggéey ci jàngalekat yi nekk ci enseignement technique et professionnel, nekkoon ci jokkoom ak Seydou Nourou Ba. Des ba léegi ci wàllum njàng mi ak coow la am ci université Alioune Diop bu Bambey. Ñu ngi leen ko doon xibaar démb, muy nag ay épreuve yoo xam dafa senn di fuite xam ci épreuve yi. Am na ay nit ñun ci tumal, waaye ba léegi benn daan fekku leen ci. Gannaaw gi sax kii directeur bu université ba génn communiqué di wet lu ni mel. Nee na nag li ñuy wax yëpp dara amu ci, dayo bañ jox mbir mi yeggu fa. Xam tamit ne jël nañu matuwaay, waaye moom ci boppam recteur ba, ki nga xam te ne mooy directeur UFR économie ingénierie juridique, weddi na ko, ne li mu wax dara amu ci. Boobu ba léegi nag amul benn daan boo xam te ne teg nañ ko ñi nga xam te ne ñoo indi fuite yooyu am ci épreuve yi. Dañuy déglu Ahmadou Gueye, directeur UFR économie ca université Alioune Diop bu Bambey, ci jokkoom ak Babacar Diouf.
UFR bi li mu war a njëkk a def, def na ko, mooy dem na rendre compte kilifa gi nga xam ne moo ñu jiite ñun ñëpp, ñu recteur bi, pour xamal na ko lii moo xew. Waaye nag li nga xamante moom la ñu proposé ak gravité fait bu mu def mooy na ko licencier, parce que faute bu grave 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 la def, jël ci ay mbir. Ni ko nit ñi aussi ay semaines yu bari pour mën ko xaar suite, mais amul benn suite. Fekk te mu étudiants yi aussi dañu waroon defal commission discipline, mais ñoom aussi mënuñ leen defal commission discipline parce que ñoom dañu menacé ni bu ñu defee commission discipline ñoom dañuy ils vont mettre le chaos. Te moment bi ñu tolloon dafa difficile, il fallait que ñu fexe ba jéem a góorgóorlu protéger image université, image yi ñëpp, image UFR beeg lépp, waaye aussi fexe ba yeggali pour bañ benn perturbation ngir defar. Waaye nag situation dafa grave ba nga xam ne finalement kenn mënu ko kii. Ah, bi ñu jébale dossier recteur bi tamit, xam nga loolu yàgg na depuis mois de mars, depuis le 10 mars ba le 29 mars amul benn réaction. Ci la conseil d'UFR bi nag def demande ñu def conseil d'UFR extraordinaire. Bi ñu ko defee, ñu tenir ko à l'unanimité, parce que conseil d'UFR bi, ci fàttali, mu ko composé mooy enseignants yi la, parti bi ak étudiants yi, d'accord ci jël plainte déposé ko. Ñu déposé ko directement au niveau du procureur pour que mu gaaw ñu leeral mbir mi, parce que même procureur lañ saisir. Ñu ko saisir aussi, je pense le 31. Waaw, ba léegi ni aussi amuñu benn, amul benn suite daal. Man entendre nañ ma depuis le 13, le 14, mais bi ñu ma entendre ba léegi en tant que man autorité de l'UFR, ki nga xamante moom mooy conseil directement kenn entendre. Xaw ma nag lu tax moom mënuñ ko entendre. Léegi nag bu ngeen xoolee boobu léegi.
2 weer léegi mu doog a mat, benn bougé wul, action pénale bi bougé wul, action administrative bi bougé wul. Donc loolu moo waral après CS nag ñëw pour défendre ñi nga xam ne seen rôle mooy défendre enseignement supérieur. Ci lañ ñëw ñoom aussi wax ne mbir mi dañ ko war a leeral, parce que affaire bu doy waar la, mu ngi doog am ci université bu Bambey. Loolu boobu léegi nag ñu ngi xaar. Loolu moo indi yëngatu yëngatu bi ngeen dégg keroog 24 yooyu CS ñoom ñoo ko décrété.
Kon kàddu yi Ahmadou Gaye, directeur UFR économie ingénierie juridique bu UAD bi di université Alioune Diop bu Bambey. Des ba léegi ci wàllum njàng mi ak l'école ba nekk ca Goundaga Assane, di dëkk bu nekk ca commune bu Jalambere ca diwaanu Kolda. Ñu ngi leen ko doon wax ci xibaar yi ñu weesu. L'école ba nag dafa takk ba jeex gannaaw lakk gu fa am, waral sax ba kilifa yi woote ab ndaje bu jàmp tey jii ngir xool naka la ñuy fexe ba daal di dooraat njàng mi gannaaw bi nga xam te ne dara desu ci l'école boobule. Leerale ak Abdoulaye Diallo.
Donte xëy nañu dem ca seeni dara, waaye njàng amul woon tey ci suba ca école élémentaire bu Gundaga Assane bi nga xam ne ab lakawu métti métti moo fa amoon démb. Ngir ñu dooraat njàng ak njàngale mi ca daara jooje, dañoo oote ndaje ca dëkk ba ngir wut ay pexe. Ca côté mairie bu Jalambere, ñoom it ñu ngi wut ay pexe ngir indil ndimbal ndongo ya ca Gundaga Assane. Ci kaddu jàngalekat ya ca gox ba, yile ndongoy daara yi nga xam ne seeni bagage l'école lépp a lakk, dinañu soxla ay jumtukaay yu mel ni matériel géométrique, ay livre français, éveil ak i mathématique ngir jéem a bindaat seeni ay leçons yi newoon ci seeni cahier yu làkk. Ab classe bu amee ay table banc ak tableau boobu it bokk na ci li tax njàng mi man faa dooraat ni mu gën a gaawee. 22 juin bi ñu dëgmal la ñu fas yéene amal l'examen bu certificat. Fileeg boobu, ndongo yile ak seeni waajur ñuy wéy di sàkku ndimbal ndax élèves yu école élémentaire bu Gundaga Assane bañ a ñàkk seeni année scolaire bile. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo wax ba léegi ci njàng mi ak nag li mu ko gune yi dugg l'école ca diwaanu Diourbel yokkuwul. Daanaka fa mu toll woon la toll ba léegi, di 100 xale yoo jël 55 rek ñooy dem l'école. Tax sax ba kilifa yi di jéem a xool nag la ñuy fexe daal la ñuy saafara mbir moomu. Loolu nag ñu fësal ko ci rapport bi ñeel wàllum njàng mi foofu la ca diwaanu Njaaxeem. Alimatu Sarr.
Taux brut de scolarisation ak taux brut préscolarisation ba tey jógul fa mu nekkoon fii ci Njaareem. Li mel nag génn ci rapport revue annuelle bi nga xamante ni présenté nañ ko te ki ko amal di inspecteur Modou Ndiaye, secrétaire général ca inspection d'académie bu Diourbel.
Nous avons constaté que le taux brut de scolarisation.
Gis nañ ne yokkul, moo ngi ci 55% ba tey te war nañ koo xool. Taux brut bu préscolarisation naka noonu, taux brut bu préscolarisation donte sax gis nañ ni am na tuuti coppite ci atum 2021 bi te mu tukkee ci benn intervention bu ñuy wax PIPA DHS, waaye ba tey am nañ ay rëq-rëq ba tax na faaw ñu xoolaat nuñ koy jooyante. Yile rëq-rëq nag, li ko waral rek moo di offre éducative classique.
Ici, on a l'offre classique. Il y a également
Am na li ñuy wax offre classique, daara moderne yi donte sax bëriwuñ, ak franco arabe yi. Loolee nag tax na ñu war a xool rek ni askan wi di doxee. Lu ci mel ni Touba, bu ñu xoolee seeni bëgg-bëgg rek, war nañ mën yokk taux de préscolarisation.
Sensiblement le taux brut de scolarisation.
Ba tax na ñu yaakaar rek ne defub cartographie jëm ci daara yi ngir ñu mën koo bàyyi xel ca ministère de l'éducation doon na li war.
Comme monsieur le président de la République recevoir les acteurs du daara, waxtaan ak ñoom, sant ne nañ def la cartographie des daara pour que ñu jël effectif yooyu mën koo jël dugal ko ci élémentaire. Bu ñu ko defee, yaakaar naa ne taux brut de scolarisation bi vraiment dana changer.
Waaye nag ñu jàpp ne rapport annuel bu inspection d'académie bi daal dina wane nag ay résultats yu baax. Loolee nag jëm ci programme élémentaire, naka noonu taux de promotion bi. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr yi na tegal 13 minute ca Mbambaxa ak ca Kër Seydou nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Oui, ci xibaar yi wax nag ci ñi nga xam te ne ñoo nekk ca plage bu Malika di tefes ba ne fay yëngu, ñoo nag dañ leen fa war a jëlee, ndaxte jaaykat yi ñoom fu ne la ñuy daal di jaay foofule. Kilifa yi dëkk ba nag taxaw ngir daal leen fay jëlee, waaye tamit taxaw ngir daal di aar nit ñi si jamonoy tàngaay bi nga xam te ne tefes yi day fees, fexe daal ba kenn bañ fa lepp. Aminata Ba.
Jigéen yi jaay ci plage bu Malika daal di tiit ci seen nekkin ëllëg ci bërëb bi. Li ko waral nag mooy déguerpissement bi nga xamante ne autorités locales yi na mën nañ koo amala aram si.
Bu ñu defee projet bi ba pare, waa Malika ñi fi nekk yàgg fi résider, ñàgg yàgg ci place bi, ñu am ci wàll, waaw, parce que on peut pas occuper tout aussi, waaw, parce que dañuy bañ ñu déguerpir leen teg fa ñeneen.
Projet bi su ñëwee, femmes yi bokk ci, c'est une bonne chose pour tout le monde.
Coordonnateur bu brigade de surveillance bu plage bu Malika di dalal xel ñi liggéeyi ci bërëb bi. Bu ñu sukkandiku ci Bakary Gadiaga, projet bi dina leen a bàyyi xel.
Plage bi dafa nekk comme genre marché boo xam ni dañ fay lakk ay jën, di fa ñëw chaque jour, amul léegi sax amul heure. Léegi nag ñu gisoon ni que également dafa xaw a am désordre un tout petit peu, donc ñu woon commerçant yëpp, ñu waxtaan ak sous-préfet. Li ñuy wax dégg nañ ko, incha Allah dañ ko intégré.
Autorité locale yi bëgg itam ba kenn du làpp ci plage bu Malika. Ci loolu nag ñu fas yéene dooraat activité brigade de surveillance yi, waaye itam amal ay sensibilisation. Serigne Mbacké Diawara di sous-préfet bu Malika.
Pour wax leen ñu mën a moytu plage bi di Malika. En tout cas baignade bi moom dañ ko tere. Gis nañ ni ba léegi mag ñi sax dañuy continuer di ñëw ci plage bi di sangu et tout ça. Alors ñu bëgg a renforcer sensibilisation ak communication yi. Daaw bi ñu ko defee ba am brigade bu nekk foofu di surveiller, benn cas de décès amuñu ko fa. Donc loolu la yoo tax ñu bëggoon ñëwaat.
Ci projet bi, autorité locale yi bëgg a fexe ba attirer ay visiteurs yu bëri ci plage bu Malika. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Aminata Ba wax lu soxal wàllu njënd meek njaay mi ak ndaje boo xam te ne daañu ko ci amal tey ji ci ngoon, muy ndaje Conseil national de la consommation, di kuréel gi ëmb ñi ci yëngu ñëpp, moo xam nguur gi la, kuréel way jëfandiku yi, naka noonu tam jaaykat yi. Liñ ciy waxtaane nag bokk na ci wàllum diwlin ak suukar bu mokk. Ñi nga xam te ne ñooy waa Ascosen, ñoom ni ñu xam ne moo di ne li ñuy xaar rek mooy fexe ba de produit yooyu daal di doy ci marché bi, waaye tamit njëkk li daal di jàppandi. Boutique yi ñoom ak détaillants yi ñoom tamit bëgg seen i tawat ci wàllum jënd ak njaay ñu daal di koy bàyyi xel. Leeral yeeg Fama John.
Jafe-jafe yi am ci suukar si war a wàcc ci marché bi, moom la ñuy waxtaanee. Ci noone ñi ci war a bokk di ministère du commerce, consommateurs yi ak boutiquiers yi dinañ indi seen pa xalaat ci lu waral jafe-jafe di am ci marché bi ci wàllum suukar si, ni kiite dëwtiir gi nga xamante ni war nañu indi ay njëkk. Mohamed Cissé mooy vice président ASCOSEN.
Dafa am ñaari produit yi ñu wax ne dañ koy waxtaanee, muy suukar bu mokk bi. Lu ci bëri nag bitim réew lay jógee fi mu toll ni, ndax compagnie sucrière bi léegi tey production locale am jeex, ak huile bi nga xam ne mooy huile de palme bi nga xam ne moom itam day jóge ko bitim réew. Fi mu ne nag direction commerce intérieur dana indi ay argument yooyu ñun ñëpp danañ ci waxtaan, presse bi dana fa nekk, partie prenante yëpp danañ fa waxtaan ba jubóo ci, parce que xool nañ ne suukar en poudre bi vraiment am na difficulté d'approvisionnement, yegg siwul ci consommateur bi depuis un très bon bout de temps. Am na ñuy wax ne seen marge lañ respecté wul, mais loolu yëpp ay argument yu ñuy def ci table bi la. Bu ko defee ñu gëstu ko, ku nekk bu boobaa dana mos.
Ñu invité leen ci ndaje mi, jaaykatu boutique yi ni bu ñu sañoon seenu xalaat dañu koy jël saa bu ndaje amee. Mor Niang bokk ci association boutiquier ak détaillant yi, di président section Touba bu association boobule.
Réunion bi ñoom, ñun liñ ci xaar moom mooy tout le temps ñun bu ñu woowee ci ndaje yi, bu ñu demee da leen di jox suñu idée, ah wax leen naka la ñuy def ba commerce bi gën a suqali ba mu gën a ñoŋ jëm. Waaye du ci bëri bëri rek, parce que ñun li leen di wax daal duñ ko tenir en compte daal.
Tey jii ci ngoon, ministère du commerce, association consommateur, boutiquier daañu waxtaanewaat njëg yi jëm ci suukar si ak dëwtiir gi. Mbébét li nag mooy fexe ba consommateur yi daal di am suukar ak dëwtiir bu ñu ko soxlaa.
Fama John, 1 heure tegal 15 minute ci avenue Blaise Diagne ak avenue Lamine Gueye.
RFM, xibaaru bëccëg.
Yegsi ci wàllum politique ak nag mbir mi nga xam te ne jot na commentaire yu bëri di nag gisee ak saafonte boo xam te ne nemmeeku nañ ko démb diggante président Macky Sall, Khalifa Sall, Barthélémy Dias ak Habib Sy. Ñoom nag ñu doon saafonte, di nuyoo, di saafonte, di tàppante, di kaftire. Loolu ci ndoxteelu ndaje bi am fi ci Ndakaaru di Forum mondial de l'économie sociale et solidaire. Ñi di askan wi nag fekkee na ñenn ñi rafetlu nañ ko ne lu baax la pour dal ci réew mi, ñeneen ñoom du dara lu may mbirum politique képp la ak dil wàllum politique. Reportage Koumba Sandiane Faye.
Ab note bu baax la président Sall jox démb Barthélémy Dias ci liggéey bi muy amal ci Ndakaaru, ndax noone waxee Macky Sall dëggantaan noonu la gisee ci opposant boobee gagné mairie bu Ndakaaru ci élection locale yi mujj, doonoon candidat yi askan wi ñi dëkkee Dakar gisee ko nii.
Am na information yu ko war du mën a apprécier ndax nit mi ngi doxal wala déet. Bu doon tamit da koy layal ci loo xam ne tamit du lu nekk lu dul intérêt politique am, du taxawaay bu mu war a am ci mbaxane président de la République.
Su fekkee Macky Sall li muy woote dëgg la ci moom, ñu toog waxtaan, vraiment Sénégal nekk ci jàmm, ñu def élection, parce que heure bi waroon na mën a fekk ñu xam kan mooy nekk candidat ak kan moo nekkul candidat.
Saafantoog laayante biir diggante président Sall ak yenn kàngam yu opposition yi ku ci mel ni Khalifa Sall, Habib Sy, jamono ji ñuy romandaat ne dinañ wuy ji ci wooteb Macky Sall bi déet. Sëñ bi gis ne yooyee saafonte lu yenu maanaa la, institution yi ñoo war di doxe noonee.
Bu fekkee ci cadre politique la ko woo, je pense que am na aussi dayoo mu répondre ko nu mu ko war a répondre. Ñaan politique yi ñi bañ a jël mbaxane institution yi Di ko lëkkaloo ak mbaxane politique, parce que Sénégal dafa soxla ay institutions yu fortes. Je pense que mairie Dakar institution bu forte la, présidence de la République institution bu forte la, bu ñu war a di daje pour intérêt réew mi. Je pense que y a pas de problème par ça.
Nee na ngi sëñ bi tey moom li mu jàpp di doxalin yooyee laale nag wooteb njiitu réew mi ngir waxtaan am.
Non, war nañ dem, war nañ dem. Sûrement ku nekk da nga koy nangul position. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu fekkee dëgg la ci ñoom laa wax de, mais ñun li ñuy gis ni bu dakul mun nañ àgg foo xam ne aussi ñun ñëpp dañ koy regretter, ñun sénégalais yëpp. Donc nañ ànd booloo nekk benn, ñu bàyyi néewalante doole bi, kenn bañ a xeeb sa morom, kenn bañ a jéem a humilier sa morom.
Maire bu Dakar Barthélémy Dias liggéey na ni ko président Sall xalaate ne dik ko ne sax dina ko wax papam, wala Macky Sall da doon def show ngir wane ne mu ngi ci yoonu tas Yewwi Askan Wi. Lu mu ci mën a doon, réew mi dal rek yitteel ñi dëkke Dakaru gannaaw bi ay weer rek desee ci présidentielle yu 2024.
Kumba Sanjaan Faye, wax nga ko kon démb ci ndaje boobu président Macky Sall di wax Barthélémy Dias ne yaa ngi liggéey, doxalal, te daa wax sa papa Jean Paul Dias ne yaa ngi liggéey bu baax. Kàddu yooyu nag am ay weer rek wala diir bu gàtt boo xam te ne ñoom ñaar ñooñu di président Macky Sall ak Barthélémy Dias ñi ngi woon ci defante gu tar. VAR beeg Mohamed Ali mu baax.
Je lui disais tout à l'heure, Barthélémy, yaa ngi doxal de, mais mu ngi doxal.
Macky Sall, Barthélémy Dias ci Grand Théâtre National démb, ñu kontaan lool, ku nekk di félicité keneen ki. Ñaar nit ñi mel ni musuñu am benn problème, musuñu jotee mburu ak sow.
Je disais l'autre, je dirais à ton papa Jean-Paul, qui lui est avec moi, que ton fils a bien travaillé. Merci donc.
Pourtant boo xoolee ci gannaaw, ñoom ñaar daanaka musuñu neexoo.
Kilifa diine di wax ak yow, nga leen di ñàkkal fayda. Xalif général di la woo, xalif général des mourides di la woo, di wax ak yow, nga koy wax ay wax yoo gëmul. Ay dinaa def lii, dinaa def, nekk yaa ngi def leneen ci ginnaaw. Mu ngi may dégg.
Qu'on est pour ou contre l'État, qu'on pense qu'on peut faire ce qu'on veut. Ce n'est pas possible dans une république.
Mairie de Dakar bii, ne leen ko jàkk te bu leen ko catu, du ngeen ci jot.
2022, Barthélémy Dias yegg ci mairie Dakar. Yewwi Askan Wi tax mu gagné, mu recruter ci ay nit ñu bëri ci cabinet am, ku mel ni capitaine Touré nekkoon gendarmerie nationale, ñu génnee ko foofule, exclure ko. Préfet bi bañ signé acte yooyu le. Barthélémy Dias mere ko lool, mere lool président de la République.
Préfet may dégg, kenn Sénégal amul sañ-sañ ne ma balaa ngay tànn nit sa cabinet da ngay jaar ci man ma jox la autorisation. Du ma ko def tey, du ma ko def suba. Amut. Président Macky Sall ni ñu ko falee suffrage universel direct, noonu lañ ma falee man suffrage universel direct.
Juin 2022, Yewwi Askan Wi bëgg marche ngir xeex régime Macky Sall mi ñu jàpp ni day salfaañe liberté nit ñi. Force de l'ordre yi réprimer manifestation boobule, jàpp ci Mame Diarra Fam, jàpp ci Déthié Fall, Ousmane Sonko daanaka ñu tëj ko fu mu dëkk. Barthélémy Dias moom itam mënul wàcc étage bi mu ne.
Toutes les communications de la gendarmerie et de la police, on a tout enregistré. Suñu rajo yi, ñoom lu ñuy wax dañ leen di déglu. Na ngeen ko jàpp, na ngeen ko jàpp, du ngeen ma jàpp, damaa diwoo diwlin, du ngeen ma jàpp.
Da ngay rasu daal.
Du ngeen ma jàpp, dama leen ko dul yekkal. Man du ma shawarma, du ma hamburger. Da ngeen ma xiif, du ngeen ma lekk.
Relation yi ci ñaari kilifa yooyu metti lool. Nomination Jean-Paul Dias envoyé spécial président de la République taxul sa Barthélémy Dias wàññi lu mu doon dalee Macky Sall.
Maintenant nag, Jean-Paul Dias ci Macky 2012 la mës a bokk. Te yéen ñëpp mën ngeen seede. Lu mu amul ci Macky ba tey, man maa tax jotu ci. Ma koy wax nii président Macky Sall. La woon fa woon ba woon na woon. Barth ne changera pas.
Mu meree lool président de la République, dem ba ne bugg ko gis, du nangu toog ak moom.
Te bëgguma ko gis, je n'en veux pas. Il ne mérite pas que ma toog ak moom, il ne mérite pas.
Mu mel ni lii mën nañu wax ni balaa rencontre démb bi la woon, ndaxte depuis démb lépp a changé ci ñoom ñaar.
Nekkoon VAR Macky Sall, Barthélémy Dias, ñu àndoon ceeg Mouhamed Ali Mouba. Daaneel ak wàllum politique ak keneen di Ousmane Sonko, moom njiitu Pastef, nekk tam maire bu Ziguinchor. Naka altine la ñu jàpp procès en appel digganteem ak Mame Mbaye Niang, gannaaw bi ko ministre du tourisme di toppee ne dafa yàq deram. Waaye bésaate boobu moom Ousmane Sonko dafa woote ndaje conseil municipal bu Ziguinchor, waxtaane dëkk ba, gannaaw bi nga xamante ne moom Ousmane Sonko xam ne sax moom jamono ji Désobéissance civique lay def, maanaam justice bi moom ay dogalam ak yooyu yitteelu ko. Kon mu woote ndaje. Kuy gëstu nag ci wàllum politique di Demba Gueye ne xëy na lu tax Ousmane Sonko doxalee ni mel moo di ne day bañ militant yi comme ni daan def fitna am, ñu ànd ak moom tribunal, coow am, daf bëgg bi yoon daal am. Xëy na moo tax mu daal di doxalee ni mel, daal di dem te Ziguinchor woote fab ndaje conseil municipal la. Dañ koy déglu moom Demba Gueye ci jokkoom ak Seydou Nourou Ba.
Procès pour diffamation, nit ki amul obligation ñëw ci procès bi. Bu ko neexee mu ñëw, bu ko neexee du ñëw. Donc loolu mënuñu ko inscrire ci désobéissance civique. Jàngat bi ma ci def mooy li tax mu convoqué conseil municipal bi, dafa bëgg a wax militant yi ne du ma dem ci procès bi, donc jarul mobilisation, parce que dafa amoon habitude chaque fois bu amee procès mu mobiliser, def live, def communication, appeler à la mobilisation. Bi yoon bu waxee ne damay dem sama conseil municipal, damay liggéey, aw ma jot, cela veut dire que bu leen mobiliser wu. Mais au-delà de ça, mën nañ ci def beneen jàngat, beneen analyse, mooy que waxoon naa ko ci seen benn interview, ma ne leen Ousmane Sonko dafa am benn sérénité bu ñu noté ci moom depuis bi Idrissa Seck demee ci moom, depuis bi commission délégation Union européenne demee ci moom. Ousmane Sonko dafa affiché une certaine sérénité. Ñu bari nag gis amuñu benn gis-gis bi, mais man li ma noté mooy depuis boobu Ousmane Sonko dafa am une certaine sérénité. Est-ce que loolu dafa signifier ne dañ ko rassurer par rapport ak l'issue du procès, wala est-ce que dañ ko rassurer? En tout cas, li ñu mun a noté mooy am na changement de comportement, noté tuñu la même hargne et la même détermination.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg soxna Anna Racha. Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Ndiogo.
Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag militaire yor nguur ga tëral nañ nag beneen app, kon jàpp nañ beneen date pour ama référendum bi jëm ci constitution ba.
Référendum bi ñu ngi ko jëkkoon a jàpp 19 ci weeru mars gi lay weesu. Jàpp nañ ko léegi 18 ci weeru juin gi ñu dëgmal. Xibaar tukkee tey jii ci porte-parole gouvernement bu Mali bi. Ab décret la daal di lire ci télévision nationale bi. Moom colonel Abdoulaye Maïga daal di tontu itam yenn ci ay laaju taskatu xibaar yi. Ñu déglu ko.
Initialement, le référendum était prévu pour le 19 mars 2023. Et nous l'avons.
Ñetti yoon ñu jéem a saytuwaat càtt réew mi, waaye mujjul antu. Mu doon nag lu soxal ñëpp, daanaka sax moo ëpp solo am institution yu am doole foofee ca réew Mali. Tey nag projet boobee ñëpp a ci am yaakaar, ndax dafay am solo, ndax 2012 ba tey suñu réew mi nag moom daanaka mu ngi jànkonteeg crise bu doy waar. Ñàkk nañu suñuy doom, suñuy alal. Kon nag occasion la ngir jàmm amaat ci mim réew.
Les aspects économiques et financiers et les aspects logistiques.
Référendum bi kon 18 juin lay am, waaye ñi nga xam ne ñooy di militaire bi dinañ voter par anticipation 11 ci weeru juin. Ñu fàttali ne itam fin transition bi foofee ca Mali war na jeex weeru février atum 2024.
Dem ba Soudan, foofu nag nekk na askan wi mi ngi gën di jafe, di gën di tar gannaaw jàmmarloo ya fa am.
Bu ñu sukkandikoo ci CICR, di Comité international bu Croix-Rouge, ay junni junni nit ñoom ñoo daal di daw Soudan, daal di wutali réew yi nga xam ne ñoom ñoo wër Soudan ngir daw li di xeex yi. Ñu ngi toll sax, bu ñu sukkandikoo ba tey ci CICR, nit ñooñu lee ëpp nañ 100 000. Kon loolee waral ñu jàpp ne situation humanitaire bi mu ngi tàmbalee jéggi dayoo. Awa Mbaye.
Ay jafe-jafe yu mag ci wàllum dundin ci dëkk yi nga xamante ne moom moo ko wër, te sax ñu ami jafe-jafe ndax ñoom mënatuñoo téye sax limub daw làqu yi ñëw wutali ci ñoom. Bokk na ci République Centrafrique, Soudan du Sud, Égypte, Éthiopie ak Tchad. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu Comité international bu Croix-Rouge, nee nañ lu toll ci 100 000 nit ñi ngi daw Soudan di wutali kon réew yi leen wër. Directeur général bu CICR bu Afrique nag di Patrick Youssef wax na ci kàddu yi, situation bi ci wàllum dundin jafe na loolu ci askan yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew yu wër Soudan. Ñooñu itam ay at ngi nii ñuy dalal ay daw làqu. Tey nag jafe-jafe bi ñu am mooy dalal ñeneen yu bees ñu ñëw yokk ci lim bi. Looloo tax kon tey ñu war a am pas-pas ci jàppale leen bu baax ba ñu mën a dékku limub nit ñi nga xamante ne ñu ngi dawee ca Soudan di ñëw ca ñoom. Gannaaw nag kàddu yooyu, ñu fàttali ne fitna ba foofee ca Soudan, li ko jur mooy jàmmaarloog diggante ñaari kilifa yu bokk ci nguur ga di ay généraux, kenn ki di Burxaan, keneen ki di Daglo. Mu jur nag ay téeméeri téeméeri nit yu ñàkk seen bakkan, te boobu ba léegi saafara amul.
Jërëjëf soxna Awa Xaaj Njogu, fi la ñu yem ci xibaaru bitim réew yi.
Jërëjëf yow tam soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee, Coupe d'Afrique ci cadet yi di U17 yi. Suñu gaynde yi nag, seen match bu mujj, match poule bu mujj, tey jii lañ koy amal.
Gannaaw ñaari ndam yi nga xam te am nañ ko ba pare dal di qualifié quart de finale, tey jii ci ngoon seen digg ak ñii di waa Somalie lay daal di doon. Match gi danañ ko daal di amal incha Allah ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru. Ka leen tàggat nag di Serigne Saliou Dia, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Quel que soit l'adversaire, il faut que ñu am suñu même état d'exigence, ñu am suñu même détermination, ñu am suñu même motivation, parce que li am solo, tous les matchs sont importants, parce que dinañ la permettre un peu plus ou moins nga projeter aussi le match à venir. Moo tax amul dara lu change suñu état d'esprit. Voilà, même li ñu animé woon ci deux premiers matchs moo ñu animé contre la Somalie. Un match qu'on prend très au sérieux, parce que ça va permettre aux garçons de ñu grandir encore dans cette compétition. Ils ont besoin des matchs un peu pour glaner un peu plus d'expérience. Voilà, donc moo tax dinañ profiter def li ñu war a def ak même niveau d'exigence pour Yàlla dimbali ñu amaat ndam bi, incha Allah.
Kenn ci joueur yi di défenseur central équipe bi di Serigne Fallou Diouf, moom itam jot naa yëkkati ay kàddu wax ci gile jongante ñu nar a amal tey jii ci ngoon seen digg ak ñi di waa Somalie.
Wax.
On se sent très bien parce que.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci jàmm ndax gagné nañu suñuy ñaari match yu njëkk. Booy xool sax, jamono ji ñoo nekk ci boppu classement bi ba noppi qualifié. Waaye nag dinañ jël match bi ak sérénité, waaye itamit ak dal, ndax enjeu moom amatu ci. Waaye lu ci mënti am, dinañ gérer itamit bi lay jongante comme niñ ko doon defee te jéem a gagné.
Match et essayer de le gagner, incha
Di jaajëfal Pape Malick Diaw moom mi tekki yooyu les kaddu yu Serigne Fallou Diouf, di kenn ci défenseur équipe nationale bu Sénégal. Tey si ngoon kon 19h diggante Sénégal ak ñi di waa Somalie lay dal di doon. Googu lay waxtu yi tamit danañ am geneen jogante gu am solo diggante Algérie mi ko organisé ak Congo. Algérie nag faw rek mu am ndam ngir mën a qualifié ci quart de finale. Li ko mooy nag moo di dina dal di toog ci googu le tournoi, Alaaji.
Cheikh, léegi la ñuy wax lu soxal wàllu football, waaye fii ci biir réew mi, championnat bi, 20e journée bi daañu ko amal ci week-end bi.
Ëllëg ñaari jongante mooy dal di am, diggante Dakar Sacré-Cœur ak Jaraaf lay daal di doon. Geneen jongante gi itam diggante Jàmbaar bu Saly féete ci bopp raw gàddu gi ak Stade de Mbour. Dimanche dana am itam yeneen i jongante yu si mel ni diggante AS Pikine ak Casa Sports bu Ziguinchor. Teungueth FC moom dana dem ca Ndar fekk fa Linguère bu Saint-Louis ngi xëccu ngir bañ a wàcc ci li nga xamante ni moo di Ligue 2 bi. Génération Foot moom nga féetee si ñaari place bi, moom dina daal di dalal ñi di waa AS Douane. Ba tey ci dimanche gi, CNEPS Excellence bu Thiès di avant ndàcc gi moom dina dal di jongante ak GFC di Guédiawaye Football Club. Gorée moom diggam ak Sonacos bu Bawol lay dal di doon. Ci équipe yooyu nga xam ne jot naa ko lim, Jaraaf ci la bokk, ndax moom nee naa leen niki ëllëg samedi fii nii dana taal di tasek ñi nga xam ne ñoo di waa Dakar Sacré-Cœur. Ñoom nag ci yoon googule sax am na joueur bi nga xamante ni daal dañoo daal di compter ci moom loolu, moo di Pape Mboup, moom mi nga xamante ni daanaka football Jaraaf ci ay tànkam la daal di jaar. Gannaaw nag ba mu dellusee gannaaw gaañu gaañu bi nga xam ne moo ko tëral, moom daal dafa mel ni dafa am li nga xamante ni daal def na ko ci équipe bi. Youssouf Bodian jot na seq waxtaan ak moom.
Ab gaañu gaañu tax mu wuute ay match yu bëri bi saison bi di door, di ñaareelu saison ci Jaraaf bu Ndakaaru. Bi mu ñëwaatee, indi na lu bëri équipe am bi di Jaraaf mi nekk jamono yi ci ay jafe-jafe ci championnat. Nekk attaquant excentré, Pape Madialbert Mboup jamono yi ñu soppi ko mu nekk numéro 10, di poste boo xamante ni mu ngi ciy def li mu mën.
Maa ngi fexe adapté wu. Je pense que c'est la première année ma koy joué ci championnat bi. Voilà, mais maa ngi adapté wu te je trouve que maa ngi ciy am réussite tuuti tuuti quoi. Peut-être avec le temps dinañ am gën a am amélioration ci, du ñàkk ay lacunes, mais dinañ ci gën a liggéey pour lépp parfait quoi. Je me sens bien, wax dëgg Yàlla, parce que deux derniers matchs yi, vraiment je me sens beaucoup à l'aise ci poste boobu, wax dëgg Yàlla.
Ci diggu terrain bi, numéro 10 bu Jaraaf, ñu ràññee ko lool ci vision de jeu bi mu am, waaye tamit passe yu baax yi muy def. Nekkoon joueur bu Dakar Sacré-Cœur, mu jaar tamit ci club bi di HLM Grand Yoff ak US Gorée. Pape Mboup ren am ay mbébétu réew ak clubam bi di Jaraaf amay jafe-jafe jamono yi ci championnat, waaye muy xëccoo ba léegi Coupe du Sénégal ak Coupe de la Ligue.
Déjà on est sur quatre matchs sans défaite, donc déclic bi commencé na depuis. Dañuy continuer ci lancée bi pour gagner championnat, fexe gagner ñaari coupe yëpp. Loolu mooy objectif bi. Championnat, ñu fexe yéeg ci kaw, même buñ ko jëlul, au moins ñu nekk ci podium bi. L'équipe est là. Boo gisee deux derniers matchs yi ni gars yi di jouer, tu sens que ni y a la confiance. Voilà, gars yi am nañ détermination vraiment te bëgg nañ gën a joxe sur le terrain pour dem ci kanam.
Nekkoon étudiant bu université Gaston Berger bu Saint-Louis, Pape Mboup am tamit mag boo xamante ni xam nañ ko bu baax ci wàllum tasum xibaar jëm ci sport, muy suñu naataango bii di Ibrahima Mboup nekk ci RTS.
Youssouf Bodian. Sëñ Cheikh, dañuy daaneel wàllum basket.
Basketball ak lii di final Coupe Saint-Michel ñu jagleel ko góor ñi, ëllëg la ñu koy daal di amal ci stade Marius Ndiaye. Final gi nag dina dox ci diggante AS Douane ak AS Ville de Dakar. Tey jii sax suba gi équipe yi nga doon amal ab conférence de presse d'avant match de sexe Thiam.
Gannaaw trophée gu mujj gi mu jëloon ci gi la jogante ci atum 2018, AS Douanes nag daal dina fiy tegle ñàkk ñaari final. Lu ñeel nag ñetteelu final yu tegloo yi muy am ci gi la jogante, douanier yi bëgg nañoo daal di daan équipe bu ASC Ville de Dakar bi nga xamante ni day doog a qualifié ci final ngir amal seen ñeenteelu trophée ci gi la jogante, bu ñu sukkandikoo ci capitaine bi di Alkali Ndour.
Dañ fi nekk pour jël ko, ñëwuñu fi pour nekk figurant. Chaque année ñu ñuy gagné, parce que daaw la Jeanne d'Arc moo ñu gagné, année bu si topp woon Wakam. Donc ren dañuy ñëw pour wane que nekkuñu fi pour di fekkee rek, dañoo ñëw pour def tout pour jël final bi, ndax dinañu arranger si suñu mental par rapport ak équipe bu ñu jël. Dañ koy jox cër bu mu war lool, ndax équipe boo xamante ne équipe bu yéeg la, te seen yoon moo gën a metti ñun suñu yoon, ndax ñoom dañoo jouer ak Duc, jouer ak GIA, tenant du titre bi. Donc dañ leen di respecté, jox leen cër bu ñu moom, xam ne que match bi du yomb si ñun te du yomb si ñoom tamit.
Waaye nag loolu du doon lu yomb bu ñu xoolee ci performance yi nga xamante ni moom la équipe bu AS Ville de Dakar bii di def. Bu ñu sukkandikoo nag ci seen capitaine de Mohamed Doumbouya, loo gis am na ndorteel, te ñoom am nañ yaakaar ni seen final gu njëkk gi si nañ nar a jëlee seen titre gu njëkk ci jogante gile.
Musuñu ko joué la muy final Saint-Michel, kon dina am yenn surprise, dina am yenn euphorie buy dal suñu yenn joueurs, mais je me dis que duñu génn si lii bi si objectif bi. Génn nañ ci semaine boo xam ne c'était ouf, parce que enchaîné ak Duc, jugee foofu enchaîné ak GIA, genre nekkul lu facile, malgré que day am yenn sax séquelles yoo xam ne day toog, parce que c'était vraiment difficile. Style de jeu yi nekkul benn, mais je dis que c'est un peu favorable, intensité bu ñu joué nii, pare nañ pour jouer ko.
Finalu 48e édition Coupe Saint-Michel bi nag ñi ngi koy amal niki ëllëg ci samedi gi ca stade Marius Ndiaye bu 18h jotee. Mu di final goo xamante ni wane na boppam ba noppi bu ñu gisee parcours ñaari équipe yi le.
Jërëjëf soxna Soda Thiam. Kon bokk Alaaji, ñu jébal la ngay nga wéy sa journal.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jaajëf Diène.
Seen agence de voyage Mayu Voyage moo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Dialogue politique bi diggante nguur geeg kujje gi, daanaka yéenekaay yépp a ko xëyee ni ki tey ji, mu di L'As Quotidien, L'Observateur, Source A, Sud Quotidien, Rewmi Quotidien, Direct News, Tribune Quotidien, ba ci sax Le Mandat. Sud Quotidien dafa jàpp ne Macky Sall mu ngi tàllal loxo maire yi. Le Quotidien jàpp ne lu mën a nekk la ak kàddu yi mu yëkkati ni ki démb jëme ci kaw Barthélémy Dias, maire ab Ndakaaru. Nee na ko: "Bart, yaa ngi doxal de, danaa wax sa papa Jean Paul ne yaa ngi liggéey." L'Info gis ne Macky Sall ak li mu wax démb tàmbali na xaat waxtaan wi ak kii di Khalifa Sall. Démb ñoom ñaar dañoo akolaadante, joxante loxo, jàmm sante, mel ni sax ñaar ñu namante woon. Waaye nag Source A nee na ak lu ñu namante namante, teewul Khalifa Ababacar Sall teg na ay conditions am ci table bi jëm ci dialogue bi. Bokk na ci li mu bëgg moom Khalifa Sall, terme de référence yi, maanaam ci li waxtaan wi di lalu. La Tribune gis ne Macky Sall mu ngi waxtaan xaat ak nitu système bi. Waaye nag ci li xew démb diggante moom Macky Sall ak maire ak Ndakaaru, La Tribune li mu ca bind moo di ne Barthélémy Dias bugul benn yoon bukki ba mattoon Khalifa Sall ak kii di Karim Wade matt ko. Ndéem wolof nee na ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul doo fa taxaw. Direct Info moom li mu bëgg a xam moo di Gloria bi Macky Sall di wax boobaak léegi, kan lay doon ci diggante Karim Wade ak kii di Khalifa Sall. Yéenekaay bi sax fàttali ci bi Macky Sall di wax ak Idrissa Seck naan ko ponché bi neex na, waaye nag balaay gën a neex am Gloria. Gloria boobu nag la Direct News bëgg a xam kan lay doon ci diggante Khalifa Sall ak kii di Karim Wade. Ak li mën a am, piis bi Macky Sall piis bët démb kii di Barthélémy Dias saf na sàpp ci yéenekaay yi niki tey ji. Dialogue politique bi ak ni mu tàmbalee bindoo nii tax na nag ba Direct News ne Macky Sall gën naa jege kii di Khalifa Sall ak Karim Wade. Réew mi Quotidien yokkal ko ne ko li leer daal mooy Khalifa Sall tànk bi mu yëkkati gën na ko jegeel Macky bi. Ñu jege Source A ak kàddu yi Pape Amadou Fall, analyste politique, yëkkati. Moom nee na ak lu mën a am, opposition bi dana soppeeku, ndax ñii dañoo bañ a dem waxtaane ji. Bokk na ci Ousmane Sonko, Aminata Touré ba ci Déthié Fall. Ña ca des, li gënoon yenu maana moo di woon ñu dem toog ak Macky Sall ne ko lii la ñu bëgg ngir waxtaan gi am. Moom Pape Amadou Fall ne Ousmane Sonko ak lënt-lënt yi mu amalante ak yoon ak i nitam, loolu rek waroon na mën a tax mu dem toog wax ak Macky Sall li muy xaar ci politique bi fii ci Sénégal, ndax politicien ak mbooloom nu mu munti toll mënul tee dialogue am fii ci Sénégal. Dialogue boobu nag L'Observateur yeewu tey di ko càmbar. Yéenekaay bi gis ne Macky Sall dafa toll ci diggante tànn personnalité indépendante, maanaam koo xam ne farul fenn, ak taxawal benn commission cellulaire. Démb ci bi muy jiite forum bi ñeel économie sociale ak solidaire, ci la ko moom Macky Sall xamle, yokk ci ne dialogue bi lu indispensable la, maanaam lu mënuta ñàkk fii ci mim réew. Ci mim réew, soxna yi bari ñu ngi ci njàqare. Li ko waral AVC gi dëkkee daaneel tout tànk yi. L'Observateur moo ci def ab gëstu. 130 cas la ñu recensé ci hôpital Albert Royer ga ca Géejawaay. Yéenekaay bi indi ay témoignage ci coono yi soxna yi nga xamante ni seeni doom dañoo amee AVC, lu métti la ñuy dund ci jamono ji. Beneen feebar ci beneen ab yéenekaay, Le Soleil, dafa taxaw seetlu ci feebar bi di Crimée Congo. Sama naataango li mu gis moo di feebar bi mu ngi sous contrôle. Ci gàttal, Maîtriser nañu ko. Gannaaw ki ci ñàkk bakkanam ci weeru avril, amaatul beneen cas bu ñu nemmeeku fii ci Sénégal. Ñi amoon contact ak ki ñàkk bakkanam ba ci sax cas suspect yi, ñu ngi ñuy xool ci jamono ji, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Soleil. Ñu tàbbi ci tàggat yaram ak yéenekaay bi di Stade Quotidien. Moom nag dafa def ab taxaw seetlu ci nekkinu yenn Lions yi ca Europe. Kàngam yu bëri ci ñoom ci jamono ji dafa mel ni ñu ngi ci guddi gu setagul, muy Edouard Mendy, Nampalys Mendy, Kalidou Koulibaly, Sadio Mané, Bouna Sarr ak Saliou Ciss mi nga xamante ni kenn gisatu ko. Record ne jeexul de, ndaxte Pape Matar Sarr moom itam mu ngi ci ay tolof-tolof ak clubam di Tottenham. Ñu tëjee yéenekaay bi di L'Observateur ak woy yu bees yi nga xamante ni moom la artistes yi jógte. Ay woy la yoo nga xamante ni daanaka lépp ay gaaruwaale la. L'Observateur jàpp ne ñu ngi tas néegu sëy yu bëri ci jamono ji. Loolee nag am na lu ci kile la Maam Bamba wax, mu ngi ci yéenekaay bi di L'Observateur. Yéen ak jàmm.
Seen agence de voyage Mayu Voyage moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllu wàccaayu nawet bi di campagne agricole 2023 2024, nga xam te ne daanaka nawet bi ñu ngi ko dëgmal. Ngir waxtaan li ni mel nag, daañu ci ànd ak monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l' Agriculture, de l' Équipement rural et de la Souveraineté alimentaire. Moom sax jamono ji mi nga ca Maroc, di bokk ci salon de l' agriculture bu Meknès di am le 2 ba le 7. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum El Hadj Ndiogou, maa ngi leen di fay.
Naka waa Maroc? Baa ñëpp a ngi si jàmm?
Waaw, sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa ngi leen di fay, di nuyu également mboolem auditeur RFM, di nuyu également sëñ Cheikh Tidiane Cissé.
Jërëjëf, wax nga ko, Cheikh Tidiane Cissé la ñuy àndal tam ci waxtaan wi, moom moo jiite béykat yi bassin arachidier. Monsieur Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Makumba, di nuyu say auditeurs, di nuyu monsieur le ministre, di ko jaaraamal.
Jërëjëf monsieur Cissé. Nañ tàmbale sax ak monsieur le ministre. Monsieur le ministre, fi mu toll nii nawet bi soreetul, parce que waa ANACIM, waa météo sax xam ne ren nawet bi daan dina teel a tàmbali. Conseil interministériel amal nañ ko ba nguur gi sax, njiitu réew mi jël dogal ren ne 100 milliards daañu ko dugal ci campagne agricole 2023 2024. Fi mu toll nii tembe, fu ngeen toll jëm ci wàllum joxe jiw ak joxe engrais jëm ci wàllum wàccaayu nawet bi?
Waaw, merci beaucoup. Comme ni nga ko waxee, fan yi ñu génn, alxames bale passé, premier ministre defoon na conseil interministériel, ñu daje ak mboolem acteurs yi nga xam ne ñoo jublu ci mbay mi. Gannaaw bi nga xamee ne bi président de la République ren jël na nattu 100 milliards muy guléet ne da koy jagleel mbay mi, maanaam li nga xam ne lii moom la nguur di dimbalee baykat yi. Loolu nag, gannaaw 4 at ci ginnaaw, montant boobu mi ngi tolloon ci 40 milliards. Kon nag wax dëgg Yàlla, jéego bi am na solo lool, muy loo xam ne lii mi ngi dog di am ci Sénégal. Keroog it ba nekkee ci réunion bi, météo wax nañu ne ren Yàlla mën naa def nawet bi teel a ñëw, notamment ci côté penkub Sénégal. Loolu moom lu am la. Li ci des maintenant peut-être mois de juin bi muy installé progressivement. Donc loolu aussi tax na ñu ngi doon jël suñuy matuwaay.
Ndax mbir yi tàmbali na? Tàmbali ngeen séddaleem jiw mbéy wala déet? Ndax tàmbali ngeen?
Tàmbalee guñu ko, waaye xam nga loolu lépp dafa am processus bu muy jaar. Déjà ci jiw bi moom ren, gannaaw 100 milliards yi am nañ, jàpp nañ ne 40 milliards yi moom dafa war a jëm ci wàllu engrais ak maanaam li ñuy wax fertilisant, muy engrais di phosphate, di engrais chimique, di engrais organique. Li ci des muy jëm ci wàllu jiw yi ak yeneen xeet yi nga xam ne yi peut-être baykat yi dinañ ko soxla. Donc loolu mooy li nga xam ne lii moom la ñuy def pour l'instant. Ñi ngi ci procédure administrative, mooy maanaam fixé nañ déjà prix wu semence yi. Ensuite war nañ mettre en place commission yi nga xam ne ñooy séddale jiw yi ak engrais yi balay le 12 mai, mooy circulaire bi nga xam ne bii jox naa ko gouverneur yi.
Prix engrais yi moom ñaata la, njëg li?
Ah.
Prix engrais bi, prix yi ñaata la?
Waaw, prix engrais bi moom normalement semaine prochaine dinañ ko fixé, mais déjà li ñu mën a wax rek mooy engrais bi moom njëg gi wàcc na bu baax a baax. Dina wàcc bu baax ndaxte daaw kenn ku ne xam ne ci contexte bi nga xam ne bii ci la nawet bi newoon. Ren moom njëg yi dina wàcc, non seulement njëg yi dina wàcc, mais engrais bi sax volume bi dina yokk.
Mais li ci doy waar mooy ci jamono jooju ca diwaanu Fatick, Diossong, fan yi rek suñu correspondant ba fa nekk mi ngi yónnee élément, baykat yi di jooy, nee nañ gisuñu engrais, engrais amu fa, li am doyul, rax si dool tamit far sax dañ koo gisul pour xalaat jënd ko. Loolu moom jafe-jafe boobu moom, lu ngeen ci xalaat?
Waaw, kenn Kenn gisagul engrais. Gannaaw engrais dañ leen koy, li ci ëpp dañ leen koy subventionné. Am engrais am na actuellement ci marché bi de pour ñi nga xam ne ñi peut-être dañuy jënd luñ dul subventionné. Waaye li nga xam ne day jëm ci nawet bi moom, nee naa la njëg yi fixé guñ ko. Donc gannaaw njëg yi fixé guñ ko moo tax jotagul a yàgg. Waaye dana egg incha allah Foundiougne moom dana àgg, dana fa àgg ndax soriwul.
Nañ àndaat ak yow ci kanam tuuti.
Gannaaw loolu aussi ñi ngi matuwaay.
Monsieur le ministre, nañu àndaat ak yow ci waxtaan wi. Laata dañuy ànd ak Cheikh Tidiane Cissé. Monsieur Cissé, yéen baykat yi, yéen a nekk ci terrain bi. Fi mu toll nii nawet bi soreetul, surtout que météo neen ren nawet bi day teel a commencé. Tey ñu ngi le 5 mai. Nga monsieur le ministre mi ngi wax ne ñi ngi ci wàccaay yi. Yéen ni ngeen gisee situation boobu, ndax gis xalaat ngeen ne mbir yi dina yemb balaa boobu, lépp dina taxaw ba nga xam te ne bu nawet bi di ñëw dina fekk engrais beeg jiw yi yëpp daal di jàppandi?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay gërëm di la sant, di wax ne am nañ mbégte lool ci 100 milliards yu ñu dégagé, ndax comme ni mu ko waxee président de la République, foog naa ne chaque année bu jot rek, dégg nga maam, dana am, dégg nga maam, ci budget bi lu mu ci comp dugal ko ci agriculture bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla duñ def lu dul ci contenté. Waaye ñun lii suñ problème, comme li nga posé nii fi mu nekk nii, ANACIM daf ñuy wax ne ñu fin mai dana commencé taw, début de juin danañ am, dégg nga, mën nañuy ji. Te fi mu nekk nii boo ko xoolee presque 25 jours moo des fii ak mai di jot. Fi mu nekk nii mise en place gerte amul, mise en place su, dégg nga maam, des semences d'abord benn nekku fi, engrais benn nekku fi, bon, fertilisant yi benn nekku fi, gisaguñ aussi li ñuy wax matériel agricole. Te yooyu yëpp dafa demander programme bu nga xam ne bu ci nekk dañ koy war a indi sur place, ko créer ay commission war koy wisaare ci biir nit ñi, te bu ci nekk rek dafay jël temps. Donc temps bi fi nekk nii boo koy xool, ñun dañ ne gàtt na lool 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 lool. Léegi nag lii problème bi mooy li ñuy demandé au ministre mooy d'abord ñoom ñu gën a farlu, maanaam li ñuy wax fast track, wala boog ñu gën a baral seeni tànk pour yëf yi gën a gaaw, mën a gaaw, parce que nawet bi kenn ëppalewul ne nawet fi mu nekk nii baykat bi moom bu ne bip rek moom dugg na ci tool yi pour def li muy war a def, parce que xam na ne courte durée la ñuy doon, mais peut-être ren sax ñu ngi wax ne nawet yu njëkk yi ñooy dellusiwaat. Mais daal ak lu mën a xaw ba mën a xew mooy programme la yu nga xam ne dafay jël temps te gisaguñ ci benn, donc inquiétude la ci ñun. Donc dinañ ko ñaan, dégg nga maam, yooyu yëpp ñu gën koy baral ba nga xam ne baykat yi dinañ ci mën a jot.
Nee na ñu ngi ci mise en place bi, fii ak le 12 mbir yi dina yemb. Ñu ngi ci mise en place yi jamono ji, fii ak le 12 daal mbir yi dina yemb.
Voilà, su loolu weesoo nag, yaakaar naa ne aussi acteurs yi aussi dafa nekk lu nga xam ne dañ leen war di boole, parce que ñi fi jiitoon, wax dëgg Yàlla, ba conseil interministériel ñun dañ nekkoon ay ayants droit di ko fekkee, mais ñaari conseil interministériel yi ngi ni amul benn buñ ci yëg.
Ah bon, boolewuñ leen ci, teewoo leen fa woon?
Taxawuñ fa. Te loolu nag wax dëgg Yàlla dinañ nekk lu nga xam ne dinañ ko yëgal moom mu yëg ko, mu xam ko ëllëg ak si biir, dégg nga maam, mu xam ne ay acteurs yi nekk ci terrain bi di waxal baykat yi ngir Yàlla. Ñoo fi nekk, dégg nga maam, di xam duñ fanaan sax Dakar, ñun mënuñu fanaan Dakar. Dañuy dem réunion goon gontu ñib si. Bala buñ demee Dakar soxla bu ndey moo ñu fay toog pour 2 fan, dégg nga maam, ñu génn ñib siyaat. Kon ñun kenn nettalul ñu àll bi, kenn waxalu ñu àll bi, li nekk ci àll bi la ñuy wax guddi ak bëccëg. Te loolu xamee nañ ñu ko, te loolu la ñuy def.
Monsieur Cissé, nañ ñëwaat ak yow laata la ñu àndaat ak monsieur le ministre. Monsieur le ministre, fi mu mujj sa laay waxee, ay ndaje, ay conseil interministériel jëm ci waajal campagne agricole bi, boole wuñ ci kuréelu baykat yi, loolu nu mu demee?
Non, dafa mën naam dafa jàpp ne moom boole wuñ ko ci moom. Fekkente ne noonu la ko waxee te nekku ci, duñ ko ci waroon a boole, daan ko ci boole, kon waroon nañ ko def. Waaye acteurs yi moom, yéen presse bi, yéen ñëpp nga fa woon, yaakaar naa ne ña fa nekkoon acteurs yi ñoo fa ëppoon. Maintenant acteurs yi nag, xam nga Sénégal rek moom acteurs yi mën nañoo bari, wóoruma ndax daana ci bokk, waaye wax dëgg Yàlla ñun bi ñuy convoqué waxuñ ñu def benn ñu xàcc kenn. Képp koo xam ne ni kii jàppoon nañ yaa ngi woon ci base donnée bi, waroon nañ laa woo. Mën naa moom woowuñu ko, loolu aussi dinañ ci jël compte pour ba liggéey ñu mën koo rectifier. Mais acteurs dafa nekkoon filière yëpp d'ailleurs ña nga fa woon, parce que affaire bi du woon rek mbiru gerte.
Man ko ñëpp lañ ci war a boole, du yoon moom ñëpp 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 dañu war a teew, ku nekk joxe sa xalaat, buñ boolee xalaat yooyu tënk mu gën a baax.
Ñëpp nag mënuñoo teew, maanaam ñëpp kenn ku nekk na am ñu la teewal. Xam nga benn salle de réunion moom boo doon bëgg jël baykat yi Sénégal yëpp fi ñu doon nii, wala sax kuréel yëpp nga bëgg jël benn bu ci nekk rek duñu xaj ci benn salle. Waaye nag nañ fexe ba kuréel gu ci ne yëngatu, acteur bu ci ne am Lay mën a teewal moom nag, wax dëgg Yàlla, xaw ma son cas précis, parce que xaw ma ko sax d'ailleurs, mais bu fekkee da daan teew, war na mën a teew.
Ah, monsieur le ministre, lu jëm ci wàllum jiw yi, daaw gis nañ ne jiw yi ñu bëri ñaawul nañ ne jiw yi baaxul woon yi ñu joxe woon daaw, mu am sax après répercussion, ndaxte daaw boo xoolee rendement yi baaxul woon, wàllum gerte bi daanaka li ñu daan am 11 % ak yooyu noonu. Ren est-ce que di ngeen soppi mbir moom ba joxe jiw bu baax, su ko defee ñu mën a yaakaar rendement bu baax ak production bu baax pour
Ren ji moom mënuñu assurer loolu, ndax coppite bi ñuy def dafay jël temps, parce que man bi ma ñëwee ci li ma njëkk a wax ci loolu, ci wàllu jiw, dama ne jiw ni ñu koy defaree Sénégal, bu fekkente ne bëgg nañu mu ñoŋ, faaw ñu changer. C'est-à-dire mënuñu rek bu ñuy def jiw di xaar ba muy taw, parce que tey boo xoolee cycle bi ñuy produire jiwu gerte, 4 at bu gannaaw bu ko ISRA tàmbalee pré-base bi, ñeenti nawet lay am pour ñu mën a am jiw bu doy. Kon nag loolu lu ñu war a xool la pour que bu ëllëgee ñu jël yeneen dispositions. D'ailleurs commencé nañ ko. Dama ne woon bi ma ñëwee, il faut ñu changer paradigme, maanaam doxalin bi, ne changer ko carrément ci ni ñuy defee jiwu ci Sénégal. Léegi bi actuellement boo bëggee jiwu da nga koy ji ci 4 at pour nga am jiw boo séddale baykat yi, loolu mënut a ne. Donc il faut ñu dem ci environnement yoo xam ne dañuy mën a contrôler ndox yi. D'ailleurs commencé nañ ko, xaaruma sax ba nawet bi ñëw, dama ne nañ ko tàmbali, jël ferme yi nga xam ne mi ngi Sénégal bari fi yoo xam ne c'est insuffisamment occupé, muy ferme ANIDA yi, ñu war ko yaatal ëllëg pour ñi nga xam ne ñii dañuy nekk ay opérateurs semenciers, am ay tool yoo xam ne dañuy mën a contrôler ndox bi. Comme ça cycle production gerte, gannaaw bu ISRA defee pré-base bi, au lieu muy nekk 2, 4 at, mu nekk peut-être at ak genn wàll.
Léegi quantité bi ngeen nar a séddale ren, ñaata la toll ci wàllum jiw bi, semence bi?
Dana dem gën ngaa néew 75 000 tonnes, gën ngaa néew. En tout cas bëgg nañ ko. Muy dépendre également, ñi ngi commencé def le point fi nga xam ne ni fii moom la opérateur yi stocké jiw bi. Li ñu bëgg aussi, pour tenir compte ci li Cissé wax noonu, mooy fexe ba nga xam ne ni bii gerte gu ci nekk ñu séddale ko boor bi nga faree. Comme ça peut-être loolu dana tax séddale bi gën a gaaw, nit ñi di dem bañ a dem distance yu sori yi. Donc actuellement fii may wax ak yéen, équipe mi ngi wër pour opérateurs yi fi ñu wax ne fa la ñu am seen stock, pour ñu mën ko cartographier, mën ko localiser, pour mën ko séddale plus facilement, déjà pour gerte gi. Pour engrais bi aussi, am na ci yoo xam ne déjà ICS mi ngi produire depuis quelque temps, mi ngi produire, mi ngi engrais. Y a aussi de l'urée yoo xam ne mi ngi sur place, am na yu nekk ci yoon bi ñëw. Am nañu yaakaar ne bu ñu fixé prix bi rek, opérateur dañ mën a jël seen matuwaay pour que ñi nga xam ne ñoo koy yor, ñoom Cissé ak ñooñu, mën cee jot.
Sauf que urée bi moom dafa cher lool, parce que bitim réew lay jógee, te xam nañu situation yi, surtout daaw gisoon nañu guerre ba amoon ca Ukraine, njëkk li yokk lool, demoon ba ay 700 ak yu kenn xamul. Ren jii nii, est-ce que même situation duñ ko vivre, parce que contexte ba léegi soppeekuwul?
Non, ren moom du ñu vivre loolu. Wax dëgg Yàlla, njëg gi dina wàññeeku ci engrais yi. Li ñu jaaxal kay ren xëy na du engrais, mooy jiw bu nga xam ne bii peut-être dana yokk ci jiwu gerte bi, maanaam ndax ni mu mel daaw. Waaye fexe nañ ba jiwu gerte bi daanaka li muy yokk lépp nguur gi moo koy supporter. Kon loolu aussi muy mesure bu am solo. Li ci des nag maintenant, engrais bi ren dina wàññeeku, urée bi dina wàññeeku, parce que effectivement au niveau international njëg yi mi ngi wàññeeku.
Jërëjëf monsieur le ministre, ñi koy sant di koy gërëm, moom le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ministre agriculture, équipement rural ak souveraineté alimentaire. Ñu àndoon ak moom mu nekk jamono ji ca réew Maroc, del di koy sant bu baax a baax. Jeexal ak Cheikh Tidiane Cissé. Monsieur Cissé, dégg nga monsieur le ministre par rapport assurance yi mu joxe ci wàllum engrais bi, waaye tamit wàllu jiw yi, njëg yu wàññeeku yi, waaye itam disponibilité bi dina doy. Loolu dal na seen xel?
Waaw, maa ngi ciy am kontaante, parce que bi mu ne jiw foog ñu xoolaat ko pour càmbaraat ko, xool ne la ñu ko mën a defaree. Je pense que ne jiw moom sawar naa ci trop pour wax ci, parce que loxo yi ñu nekk nii fi nekk nii, buñ changé wul système, yaakaar naa ne baykat bi dana dem ba nga xam ne dana bàyyi mbayam gerte dem di yeneen spéculation yi. Parce que boo xoolee fi mu nekk nii, lu mel ni engrais, baykat bi, lu mel ni maïs fi mu nekk nii, mboq fi mu nekk nii, baykat bi gis na ci boppam, parce que day am 4 tonnes, 5 tonnes à l'hectare ci mboq mi nga xam ne mooy mboq hybride, tandis que gerte fi mu nekk nii ñu ngi am ay 700, 600 kilos par hectare. Léegi nag problème bi mooy ren rek nga gis ci spéculation yëpp, gerte rek moo ci reculé de 10 à 12 %. Loolu lu ko indi mooy les semences. Donc semence, je pense que ne il faut que ñu jox ko des professionnels, mais ñi ngi koy jox nii muy les opérateurs, d'abord amuñ technique bi, amuñ pas-pasu, dégg nga maam, man koy multiplier de sorte que, dégg nga maam, dana kii. Léegi nag problème bi, li mu ko waxoon ci français, peut-être ay ferme ADIDA, mais man li ma gëmoon mooy ancien système bi ñu soo mënoon a delloo, ñu delloo ko, maanaam Sonagraine, Novasen, ñooñu ñoo fi nekkoon, parce que industriel lañ, Am nañ matuwaay yu nga xam ne mën nañu jël ay ingénieurs yu nga xam ne avec ISRA ñu collaborer, ñu mën a liggéey ju mucc ayib. Su lu wee loolu weesoo, mën nañ am ay encadreurs yu nga xam ne mën nañ leen di envoyer sur le terrain pour constater, da nga maam, les semis. Yooyu, je pense que ne c'est des termes phares yu nga xam ne war nañ ko mën a étudier, mais nii muy demee nii moom du mën a dem. Léegi ci engrais bi aussi, je pense que ne engrais, ñun mënuñu am usine bu toll nii ICS, am phosphate bu nga xam ne mooy meilleur phosphate du monde, nga xam ne liñ ci am kenn xamul nu mu toll ci tonnage, phosphate de Ndendory ak phosphate de Taïba. Léegi nga ñu ñuy jaay engrais ci prix yi nga xam ne prix yi dafay cher. Léegi man li ma gëm mooy engrais ren bu ñu bëgg a dimbale, nañ ñu ko jaayee 5000 francs. Ñun waxoon nañ gerte nañ ko jaayee 500, àgg na 500, mais engrais nañ ñu ko jaayee 5000 francs, parce que mun nay nekk bu ñu amee ay production record, production yooyu mun nañ dem ba nga xam ne bu ñu def taxe à l'exportation, ñu jotaat, dégg nga maam, luñ subventionné. Te loolu gis nañ ko ci àll bi, parce que gis nañ ko ci àll bi, parce que am na projet yu nga xam ne dañ doon jaayee engrais bi, dégg nga maam, 3000 francs progressivement pour dimbale kii pendant 3 ans, dégg nga maam, pour paysan bi am doole. Kon yooyu war nañ ñu koy defal ba nga xam ne ñun paysan yi dinañ am doole.
Jërëjëf, monsieur Jërëjëf, ñu lay sant bu baax a baax, Cheikh Tidiane Cissé. Moom Cheikh Tidiane Cissé nekk njiitu baykat yi bassin arachidier, gërëm ko baax, dellu tam di gërëm monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Assane Diouf ci machine bi. Ñuy gërëm baax Aliou Baax ak Assane Abdou Thiam ci production, naka noonu tam Yacine Pouye ci digital bi, chef d'édition Aw Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Ami Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeendo jàmm.